Sunu borom rek, parce que lu ñu doon pare ay at la, lu ñu doon pare ay at la, di ko xaar ay weer, tey ñu yegsi ci jàmm ak salaam. Di ñaan sunu borom ñun ñëpp mu defal ñu jàmm, ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin, parce que lu dul jàmm, jàmm moo ko gën, n'est-ce pas? Na ñëpp ànd voté ci jàmm, dal. Sunu borom mooy joxe ndam, ku mu ko jox ñu xam ne yow la ko jox, ñëpp ànd ci loolu. Loolu rek la ñu amoon ci déclaration bi def na ñëpp ànd ak dal, parce que nguur gi sunu borom jox na ku mu koy jox ba pare, kenn mënu ci dara. Ñun dañuy sabab rek, ay jaam lañu, dañuy def suñu acte bu nga xam ne mooy acte citoyen, n'est-ce pas? Loolu moo doon suñu déclaration bu nga xam ne vraiment mën nañu ko ci def.
Est-ce que dinañ mën a am sa réaction par rapport ak li ñu ci doon dégg sànq ci suba entre waa APR ak waa Gox yu Bees, violence bi jot a am?
Non, violence moom dañ koy ñaawlu. Violence moom kenn du ko rafetlu ci fenn, n'est-ce pas? Te suñu borom dafa rëbb toujours li ma leen di wax ko yee fitna. Sëñ Touba li mu wax rek, jàmm gisuñu lu ko gën fii, gisuñu lu ko gën fa ñu jëm. Kon lu waay di woote jàmm ci gën. Lii dafay weesu balaa 6 heures, suñu borom fal na ki muy fal ba pare, balaa 6 heures ku nekk dem sa yoon. Kon nañ ko rafetal rek mu jeex, parce que ñoo bokk Malika quoi, n'est-ce pas? Ok, bonne journée, merci.
Merci beaucoup.